Sud FM.
Feebaru coronavirus mi ngi fii ci biir Sénégal. Mu nekk feebar bu gaaw a wàllante. Ay matuwaay ngi nii nag war nañ kaa mën a jël ngir fagaru ci feebar boobu. Ñu déglu ci docteur Babacar Signaté, nekk urgentiste.
Précaution bi ñuy répéter tout le temps mooy éviter contact yu bëri yi, regroupement yu bëri yi, grand nombre ak pendant longtemps, ci diir bu yàgg. Ensuite di raxas suñuy loxo saa su ne. Soo mënee raxas sa loxo chaque heure, da nga ko war a raxas, parce que germes yi dañuy tag te yow doo ko gis, du nuroo aussi ak lu tilim. Donc même bu fekkee sa loxo yi dafa set, da nga ko war a raxas. Kuy sëqat aussi, wala mu am grippe, wala mu defe ni dafa feebar, buy sëqat wala muy tisoli, da ngay jël mouchoir à jeter, nga xam ne da ngay couvrir gémmiñ bi ak bakkan bi. Ngay boole couvrir booy sëqat ou bien ngay tisoli. Boo paree nag, da nga koy sànni ci mbalit, parce que foofu germe bi du fa dund lu yàgg, une heure de temps lay def mu dee.
Lii mooy tegtal yi ñu docteur Babacar Signaté doon indil ngir fagaru ci feebaru coronavirus.
Sud FM, au cœur de votre maison.